Bon, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Patriotes yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare te di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Di rafetlu sortie bi nga xamante si nii Cheikh Diba def na ko démb, ministre des finances. Mu nekk sortie bu am solo. Niñ koy waxee, ministres yi ak DG yi daanaka bari na lu ñuy polémique ci réew mi. Ñoom suñu génnee rek day réglé wu, parce que ñoo nekk ci biir bànqaas yi, xam la fay xew. Kon seeni sortie day am njariñ. Sortie bi nga xamante si nii Cheikh Diba def na ko démb dafa am solo lool, parce que kii ñuy wax Pape Malick Ndour dafa ñëwoon di manipuler nit ñi, di wax leb nañ ay centaine de milliards, ay mille milliards ay quelque, te du ko def teg ci benn baas. Ànd kook tappalekat bi, xaw ma Basiiru Fofana, xaw ma ñuy toog ci plateau yi, leb nañ mois sangam nangam, wala leb nañ mois sangam nangam, te loolu lépp ñu teg ko ci loo xamante si nii du waxi dëgg. Kon ministre bi su génnee leeral, ñoom daf cee war a bokk, dañ leen a war a convoquer ñu leeral ñoom loolu ñuy wax ne Sénégal leb na ko, fan la ko Sénégal lebe. Jàpp naa ne Cheikh Diba bokk na ci meilleur ministre des finances yi ñu yor, parce que fi nu ko joxe ministre des finances moo doy waar. Fi Sénégal tàbbee ci ak kàmbu, ci lañ ko joxe ministre des finances. Ministre des finances bi di góorgóorlu, amul benn don wala lenn benn leb boo xam ne jóge na bitim réew dugg ci réew mi ci at yii, ci at mii. Mu ànd ak douane, ànd ak impôt, ñuy góorgóorlu di taxaw, di fay salaire yi, di fay yenn bor yi nga xamante si nii sax nguur gi fi weesu woon moo ko fi bàyyi woon. Kon ministre bi bokk na ci ministre yi nga xamante si nii dañ leen a war a jaajëfal bu baax a baax a baax, parce que Sénégal fi nu ko jëlee ak rapport yi li mu wax ci moment yooyu, ku ñu jox ministre des finances nga taxaw pendant un an amoo benn jafe-jafe koppar, kooku jàmbaar la, kooku kun war a féliciter la, kooku kun war a ñaanal la. Moo tax démb bi mu génnee, lu tax gaa yi génnaatun? Lu tax gaa yi génnaatun ñu weddi li ministre bi wax? Parce que mënoo toog ci am pénc wax a wax wax ba ne xaaw ministre bi génn, léegi mu def 24 heures génnaatoo nga weddi li ministre bi wax. Loolu mooy débat d'idées, loolu mooy débat yi nga xam ne bëgg nañ ko fii ci Sénégal. Mais du débat yi ab yére, du débat yi sac, du débat yi montre, du débat yi dàll, du débat yi oto, du débat yi avion. Waaw, débat yi ñu bëgg mooy ngeen ñëw ci finance bi ñu waxtaan ci, parce que yónni ngeen seen gaa yoo xam ne dañuy wër plateau yi di fen di dajale, muy Bassirou Fofana ak Pape Malick Ndour, di tuumaal Sénégal ne leb na presque 1000 milliards et quelques. Ministre des finances génn démenti leen, wax na leen waxoo leen dëgg. Ci Sénégal ci lan la sukkandiku ak ci lan la taxaw? Ci ay moyens ni boppam ci la taxaw fi mu toll nii di yëkkati réew mi. Man dama mujj ma ne nit nan la mën a toogee am ay contrat Sénégal yoreel bor impôt, man jaaxal na ma. Waaw, ci expérience bi ma ci jot a dund nii, parce que ay marché d'état moom boo ko gañee balañ laa wiireel xaalis da ngay dem impôt nga fay, indi këyit ga nga fayee impôt, ñu doog laa wiireel xaalis. Sëñ bi yi tappale moo nekkoon ci réew mi, mais ñaari secteurs yi ba ñett mooy ñaar yi buñ leen jàppee taxaw ci ñoom ñu góorgóorlu ci lu nu bëgg a def ci réew mi mën nañ ko fee def. Impôt gii bu fa ku ñu jub nekkee di ko teg ci yoon, lépp luy contrat lu ñëw ñu teg ko ci yoon. Douane bii buñ leen dooleelee ànd ak sëñ Babacar Ndiaye mii, sëñ Babacar Mbaye, ñu góorgóorlu ci douane, lu nu bëgg a def mën nañ ko def. Ànd ak ministre de finance bu ko comprendre, xam secteur bi. Loolu lañ am. Un président boo xam ne du njuuj njaaj, am premier ministre boo xam ne du njuuj njaaj, am ministre de finance boo xam ne du njuuj njaaj, Am directeur douane boo xam ne du njuuj njaaj, am directeur impôt boo xam ne du njuuj njaaj. Gis nga ligne boobu su jubee Sénégal day dox, te loolu mooy dëgg. Kon sortie bi nga sorti, Cheikh Diba, nekk na sortie boo xam ne bu ñu rafetlu la, bu ñu rafetlu, bu am solo la, boo xamante si mboolem ñi nga xamante si nii doonoon toog di manipuler nit ñi, ñoom ñëpp lemaat nañ seeni génn dugg ci seeni pax, ndax xam na ne ci ay fen yu nëbb kese lañ nekk. Moo tax may faral di wax ne DG yi ak ministre yi ñoom ñoo war di gën di sorti di wax, parce que ñoo xam li ci biir bànqaas yi.